Di fàttaliwaat mbokk yi ne comme ni ko sëñ Fallou Gueye waxee ci plateforme yi nga xam ne ñu ngi topp ci 24e édition journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Aliou Ba, sànq ñoo ngi doon waxtaan bu am solo ak imam sëñ Sidi Diakhaté, lépp rek jëm ci lu aju ci wàllu njaboot gi, muy taxaw seetlu boo xam ne dañ ko gis ci wàllu daara yi, muy xale yi nga xamante ni am nañ 17 ans jëm 18 ans. Dañoo gis ni ku ci àgg ci âge boobu rek, daanaka dootoo ñëwati ci daara ji, dootoo jàngati. Mu mel ne loolu complexe la boo xamante ni maanaam dugg na gone, te waajur yi itam taxaw biñ ci war a taxaw des na. Kon sëñ Aliou Ba, ban message ngay jox?
Waaw, jërëjëf sëñ Wadane. Ñu del ci waat ci plateau bi pour mën a waxtaan toujours ak askan bi. Maanaam nag duñ ci jublu dara lu dul defar. Man je crois que loolu noonu ça peut se comprendre quand même, parce que projet la. Donc nit ki, pour man, buy def benn affaire dafay nekk un projet. Un projet nag day am lu koy tax a jug. Bu fekkee ne xale yi bu ñu yeggee 16 ans, 17 ans, am yeneen besoin yu nga xam ne dañ koy soxla te dootul nekk ci daara ji, ça peut se comprendre que ñu jógee ci daara ji dem liggéeyi, wala ñu jógee ci daara ji toll ci âge bu nga xam ne adolescence la, ñu dem defi leneen. Mais loolu yëpp rek, man nu ma koy jugé mooy day nekk un projet, nekk un objectif. Man tey bu may dem di defi dara wala may yóbbu xale yi pour ñu defi dara, day am un objectif. Mais comme nu nga ko xamee, ñun lu bëri dañ koy def te du am objectif. Dañ naan nañ leen yóbbu xale yi rek ca daara ja, te maanaam du am objectif bu nga xam ne moo tax ñu leen di yóbbu. Gaa deen xam ne yar la, ñu mën a jàng seen diine, mais d'habitude boo xoolee foofu rek la ñuy yem. Man nag je crois que loolu bu ñu ko bëggee résoudre, il faut que ñu dem au delà de ça. Au delà mooy après 16 ans, 17 ans ba jëm 18 ans, ñu xool yan réceptacle la ñuy am yu nga xam ne xale bi bu tollee ca daara ja dootuñ ko considérer comme na mu fa ñëwee woon bu amee 10 ans, bu amee 12 ans. Loolu aussi conscientiser njaboot gi la, sëriñ daara yu nekk aussi ci daara yi nekk ci gox yi am un projet bu nga xam ne dañ koy jëmale ci xale yooyu, parce que rek jafe-jafe yi maanaam bu ñu am ci askan bi fii mu ngi toll ci xale yu am 16 ans jëm 18 ans, xam ne ñoo ngi doog a pare ak jàng bu nga xam ne obligatoire yo la ba pare te mënaguñoo toll pour liggéey. Waaw, loolu daal xam naa ne bu ñu ci dajaloo waxtaan ci, du ñàkk ñu trouver ci une solution.
Jërëjëf sëñ Aliou. Sëñ Fallou, comme di ci xale yi nga xam ne dinañ toll ci âge boobu, mu mel ne daanaka buñ fa àggee rek ci la ñuy bàyyee jàng bi, nga xam ne duñu jot sax jàng Laxdari wala ay Jawhar Nafis, muy téere moo leen di jàngal seen faratay jëmm ak yu ci aju. Ndax kon jotul tey lu mel ne kër sëñ Tuubaa ak daayira yi nag ñu teg ay mécanisme yoo xamante ni dinañ fexe ba xale yooyu dinañ leen accompagner ba nga xam ne ndax njàng mi du wees mukk? Ndax gis naa benn xalaat boo xam ne waa réew mi ñu ngi koy def, muy tey seen kër sëñ Tuubaa googu, xam nga àll bu yaatu la, seen secrétaire général bi dafa mujj lëkkaloo ñu andi leen ci kër Sëñ Tuubaa, ñu defal xale yi ay formation yu jëm ci wàllum agriculture, muy wàllum mbay, muy taxawaay boo xamante ni taxawaay bu am solo la. Ndax kon jotu pour Sëñ Tuubaa ñu teg ay mécanismes yoo xamante ni xale yooyu dinañ leen mën a accompagner ba seen njàng lu yàqu, te itam seen diine dinañ ko mën a sàmm ni ñu ko war a sàmm?
Waaw, jërëjëf Serigne Wadane. Maanaam sujet la bu am solo, thématique la boo xam ne aussi bu jara débat la, parce que damay wax ni c'est un fait de société, problème de société la. Balaa loolu nag, xam naa ñu fàttali mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci suñu plateforme yëpp yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di diffuser jotaay bi. Comme niñ leen ko waxee woon, fas yéene ànd ak yéen ci événement bi durant tout l'événement, ba lépp lu ci xew rek ñu leen ko transmettre en direct. Donc waa Pro 4 ñoom ñooy produire jotaay bi, waaye ànd ci ak Touba Vision, ànd ci ak Touba Monde bi, ak Mouride TV, ak UCAB TV, ànd ci ak Xeewal TV, Darmanko TV, Xassida Online, A2I télévision. Waaye nag ñu ànd ak aussi suñu sponsor bu mag bi nga xam ni tey ñoo fi teew, maanaam mooy sponsor principal bi, muy waa Banque islamique. Ànd ren ak événement bi ak association Cheikh Ahmadou Bamba, ñëw def ci seen doole ba pare ñëw teew àndandoo ak ñun bis bi. Xam naa ci kanam tuuti du ñàkk dina leen dalal fii, bu ko defee ñu expliquer ñu un peu banque islamique lan mooy son credo.
Waaw, léegi ci par rapport à li nga andi, man damay wax ni loolu c'est un problème de société, parce que bu ñu xoolee jàngat bi, bu ñu ko xóotalee bu baax, yemul rek ci xale yi nga xam ne dañuy dem ci jàng daara ji, mais à 16 ans, 17 ans ñu commencé délaissé. C'est un peu plus profond, parce que peut-être daara bi c'est moins structuré ba nga xam ni bàyyi fa jàng mooy gën a yomb. Mais bu ñu xoolee aussi percentualité bi nga xam ne mooy suñu doom yi ciy jàngee, ñooy dem ba à un certain niveau, après terza media ñu arrêté seen jàng wala ñu dugg sur des écoles de formation yoo xam ne peut-être l'unique débouché bu mu leen mun a andil mooy nekk des opéraï spécialisés, nel senso da ngay spécialisé wu ci benn. Baax na, lu baax la, parce que am métier dafa nekk ci li nga xam ne dafay bokk ci li tabax doomu aadama. Mais ambition bi dama gis ni dafa war a gën a kawe. Loolu day andi li Aliou indi sànq, mooy objectif, se poser des objectifs, parce que daara yi, lu problème principal man pour man mooy ba léegi la société dañ ko jëlagul très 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 au sérieux, toog waxtaane ko. Parce que daara, je pense que buñ koy teg, yaakaar naa mos nañ ko am jataay ak Serigne Fallou Sarr, ñu aborder ci un peu société bi dañ ko war a jël en compte, parce que notre société est en train de se métamorphoser sans pour autant ñun ñu ci bàyyi xel bu baax. Xale yi dañu commencé di soppeeku, seen ay ambition, seen ay bëgg-bëgg, seen méthode, seen manière de penser. Buñ ko bëggee tënk ci ñun bañ cay toll suñu façon de xalaat yi, dañuy juum, dañuy juum sur toute la ligne. Donc dafay jar man pour man mu nekk ay lël, ay waxtaan yu très sérieux yoo xam ne dañuy jël en compte évolution société bi, dañuy jël en compte les exigences de ces enfants là, mooy xale yooyu, mais surtout dañuy jël en compte leur méthode scolastique, maanaam méthode éducative bi nga xam ni sëriñ daara yi fi nekk war nañ mën a toog ñoom ñëpp ñu lëkkaloo. Bu ko jaree sax ñu def ay convention ak yenn daara yu nekk Sénégal pour mun a am un méthode unique boo xam ni ci la ñuy tàggat doom yi, mais se fixer, comme disait tantôt Aliou Ba, des objectifs à atteindre. Jàpp naa ne loolu bokk na ci li ñu xaw a manqué un peu, parce que daara yi au fait kenn ku nekk da ngay dem selon tes exigences. Ñun waa gox sàngam dañuy waxtaan daal di ah non, mënuñu ñàkk daara, nañ am daara, nañ am daara, mais au finish am daara bi yëpp benn projet lalu ko, maanaam benn projet lalu ko, benn étude aussi lalu ko. Te jàpp naa ne jamono toll na foo xam ne lépp lu ñuy tegati, lépp lu ñuy def, étude ak xalaat yu xawe daf koy war a jiitu. Firnde la ci aboutissement wu kër Serigne Touba yi, ndax it Serigne Mourtada Mbacke mi nga xam ne moom moo ko sanc te tàmbalee ko ci ay institut Al Azhar ca Sénégal, tey loolu dem ba jur UCAB, muy université Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ni kon moom ba muy samp am na fu bëtam demoon, ba muy samp am na xalaat bu mu jublu woon, te loolu la nekk di atteindre. Sëñ Mamour ñëw yokk vision bi, gën ko yaatal. Suñu daara yi ci même contexte boobu ci la war a taxaw, maanaam il faut ñu defaat benn rétropédalage, maanaam toogaat nag ni y a un problème, nañ ko waxtaane, génn génn, parce que à chaque fois, bon voilà, day génn toujours ci ndaje yi, day génn ci réunion yi, day génn ci yenn jataay yi que ni c'est un problème. Am na gox yoo xam ne ba léegi mënuñu am daara, am na y a un problème ici pour trouver même benn sëriñ daara boo xam ni en temps plein dafay nekk di ko jàngal xale yi. Donc dañ ko jël rek comme une chose vraiment informelle, lu xaw a léger un peu, te dañoo toll ci jamono foo xam ni mbir mi nag dañ ko soxla, parce que suñu njaboot yi dañ ko soxla, suñu doom yaa ngi nekk di fi juddoo, te fii lañ nar a màggee, fii lañ nar a jàngee, fii lañ war a yaroo. Donc war teef la ci ñu jëlaat processus boobu, toogaat waxtaane ko en tant que société, les associations, les daïra, les mouvements, les tout, ñu toog ak même nos autorités impliqué leen ci, ñu def ci ay lël, def ci ay séminaire, def ci ay waxtaan yoo xam ne bu ñu ca jógee on aura un modèle ak bu mun a aussi tënku ci atteindre des objectifs yi nga xam ne moom la Aliou wax sànq suñu wax.
Jërëjëf sëñ Fallou, da ciy am solo ndax dafa mel ne dañoo tàmm rek lu informel, te mën naa wax ni suñ mbokki naar yi bu ñu xoolee ci ñoom da ngay gis ni seeni imam ak seeni jàngalekat Dañ leen di assuré nga xam ne du ñu ñee benn opéra. Waaye sama classe bi nekk ca daara ji di yëngu, boo leen joxul loo xamante ni wax dëgg Yàlla dañoo yor seen kër Sénégal, dañ fa daan ñukk daara ja dem ca diitaay rayante. Kon jàpp naa ne li sëñ Fallou wax muy xalaat yi na, waaye tàmm lu informel nag moom lañ def ba wax dëgg Yàlla pour jëmmal ko dana jafe. Kon sëñ Aliou, ban yoon nga jàpp ni buñ ko jaaree ba jëmmal xalaat bi?
Waaw, mais sëñ Wadane, maanaam waxtaan bi am na solo, am solo bu nga xam ne maanaam mënuñu da xam fañ même, parce que sëñ Wadane, gis nga dañ ko war a encadrer. Man je comprends sëriñ daara yi lu ñuy daj ci gox yi, volontariat bu ñuy def ci gox yi pour jéem a éduquer xale yi, pour jéem a transmettre ce savoir, mais dañu war a dem au delà. Ñun suñu xalaat, ak lu ñu bëgg waruñ ko limiter. Man je dirais que dañu war a dem ba am une reconnaissance institutionnelle, c'est-à-dire ñun nos autorités locales yu nekk fii dañ leen war a recenser ba pare, nuñ koy waxee tax nuñ koy waxee, recenser leen ba pare, téye leen, xam ne lii ab benn link bu nga xam ne dañ leen di autoriser, officialiser ko, ñu xam ne sëñ Wadane Sarr mi, sëñ Wadane Diop mi ak sëñ Fallou Sarr mu nekk Lumezzane ñoo ngi yore lu mat ay 200 xale di ci transmettre, ay sénégalais leen, ñu jéem leen a wutal statut bu nga xam ne dinañ leen di dimbale. Bu ñu ko deful, sëñ Wadane day dem wuti liggéey di liggéey, bu amee jot jàngal xale yi. Loolu bu ñu ko defoon tey, daneen dem ba Wadane, sëñ Wadane kat, maanaam daara jam am Lumezzane, daneen dem ba moderniser ko de telle sorte que xale yi ñoom bu ñu paree foofu, comme lu sëñ Fallou di wax, daneen dem pourquoi pas pour jàng fa informatique, pourquoi pas doon fa ay imam yi nga xam ne dinañ dégg langue bi, dinañ di dem Sénégal di waxtaan ak kilifa yi nekk foofu di ñëw. Mais xale bi bu fekkee da nga koy yóbbu rek pour mu jàngee lu mu jullee ak lu mu xamee suñu borom, mais bu ko mënee après 17 ans, 18 ans, mu dem liggéey dimbal ay waajuram. Objectif bi sëñ Wadane da ci am solo, te jàpp naa ne lii dañ koy junj rek, mais bu ñu fi jógee yéen mun ngeen ci lëkkalu ko, ñu jéem a wut benn reconnaissance bu nga xam ne maanaam sëriñu daara yooyu xam ne ñoo ngi transmettre sa savoir ci xale yi, parce que kat dafa jot, parce que ñëpp gis nañ xale yi ci dëkk bi nu ñu mel léegi. Kon donc je pense que war nañ ci jéem a wut benn link, tëkkalu ci ak association yi, tëkkaloo ci ak personne morale yi, personne ressources yi, waxtaan seeg ñoom, ñu àndandoo seeti suñuy autorité, ñu wax leen jafe-jafe yi, parce que bu ñu ko réglé wul léegi, la xew Lyon, la xew Paris mooy ñëw Italie, parce que seconde génération bi kat màgg nañ, te bu ñu leen tegul ci yoon, bu ëllëgee tamit autorité yooyu xam ne ñoom lañ délégué pouvoir bi, ñoom ñooy am problème, indil ñu problème, waajur yi am problème.
Jërëjëf sëñ Aliou. Sëñ Fallou, dégg nga ni ko sëñ Aliou waxee, mais sëñ Fallou, yow comme yaa ngi ci jam bi di yëngu, ndax sëñ Mamor demoon na sax ba proposé ñu ne bu fekkee danañ soxla ay jàngalekat, ñu mën a jëlee Sénégal ay jàngalekat andi leen fii. Mu mel ne kon sëñ Mamor vision sori na, waaye ñun ñi fi nekk, réalité bi ñuy dund war na jot na nag tey sëñ Fallou ñu leeral ko sëñ Mamor, ñi fi nekk tey di ay asatis yu mën a jàngale, ñu fexe ba taxaw leen. Day jar sax ñu former ñu ba ñu saytu langue yi bu baax a baax a baax, comme ni ko sunu mbokki naar yi defee, ndax yaakaar naa Cheikh Amin mi nga xam ne mooy imaamu naar yi yàgg gu fi, mais léegi day taxaw di def italien ci anamin bu mucc ayib la. Kon sëñ Fallou, ndax ñun.
Waaw, sëñ Wadane, foofu nag jàpp naa ni am na rupture, am na rupture. Xam naa sax dinaa ko anticiper un peu. Démb wax dëgg Yàlla sëñ bi daf ñu concédé benn entretien exclusif, ñu am ko moom ci ay laaj ak ay tontu, ñu dugg bu baax ci point boobu, mooy sur le point de l'enseignement. Nga gis ni lu ko yitteel la, te comme noonu nga ko waxee, lu mu yàgg a wax la, lu mu yàgg a projeté la, des propositions, des solutions yu mu yàgg a posé sur la table. Mais en tant que réceptacle, ñun ñi waroon a recevoir ce message là, quelque part on a failli, quelque part dafa mel ni dégguñu, wala boog c'était trop ambitieux ci ñun, c'était trop ambitieux ba nga xam ni dafa mel ni amuñu woon le courage dox jëm ci. Maintenant je pense que débat maintenant, moment bi débat bi mi ngi commencé posé wu. Démb, je répète, posé nañ ko une question de ce genre. Tey am na ci benn pàcc bu am solo boo xam ne ci wàllu programme bi, y a un documentaire vraiment très bien fait boo xam ne dafay wax ci université bi nga xam ne moom mooy université Cheikh Ahmadou Bamba. Foofu li ñu ci jublu rek mooy wane ni sëñ Mamor, wane l'autre facette de sëñ Mamor en ce qui concerne l'enseignement, credo bi nga xam ne am na ko ci ak it gëm-gëm bi nga xam ne am na ko ci. Ñun nag xëy na dégg gi.
Nga xam ne waroon nañ ko dégg d'abord, je pense que ni dégg gi ñu waroon a dégg Serigne Mourtala xaw na des tuuti, dégg gi ñuy dégg Serigne Mamour it xaw na des. Mu mel ni nag jamiye yi ak mbooloo yi ñu ngi, li ma ko waxoon sànq, ñu ngi commencé conscientiser wu ci problématique yooyu ba ñuy créer yenn jataay yi, ñu ngi créer yenn conditions yi. Donc loolu peut-être c'est un début. Actuellement, wax dëgg Yàlla, le débat tourne autour de ça parce que non seulement l'enseignement religieux, parce que lu am solo la, lu baax la, te it mooy futur pour xale yi, waaye l'enseignement en général dañ ko war a infliger suñu jeunes yi, parce que dañu gis ni lu commencé manqué la, lu commencé dañu commencé dafay dañ ko gëmatul, dañ ko gëmatul. Xale yi si boppam ñoo gëmatul am njàng. Te nag warteef la ci ñun, warteef la ci waajur yi, warteef la ci jamiye yi wala organisation yi demee nii, ñu indiwaat njaboot gi, ñu indiwaat xalaat yi, indiwaat, orienté waat leen sur cette vision là, parce que dafa am borom xam-xam bu mag bu wax ni nit ki bu bëggee changer sa société, nekkinam amélioré ko, amul lu ci gën a gaaw uti xam-xam. Boo amee xam-xam ci ngay mën a sukkandiku ci sa xam-xam, ci ngay mën a changer yow sa nekkin, parce que du tubaab yi ñoom ñoo ñuy changer suñu nekkin, du waa Sénégal ñoom ñoo koy jóge di ñu changer suñu nekkin. Suñuy condition aussi ñi koy améliorer, nit ki dafay sukkandiku ci ay potentialité pour mën a améliorer ses conditions, te potentialité yoo dara jiitu ci xam-xam. Xam-xam nag mënuñu ko wute fenn fu dul ci enseignement, jàng jàng, et puis yëkkati un peu yitte ji, yëkkati yitte ji. Sëñ waa daf ci am solo parce que xale yi, comme ni ma la ko waxee woon sànq, da ngay gis ni après Terza Media, 90 % des enfants des immigrés ci école de formation yi la ñuy mujj. Mu nekk un malheur on peut dire. Boo demee tey ci campus yi université yi, da ngay gis que ni pourcentage d'étudiants ya fa nekk ci ay doomu immigré lu néew la, te ña fa nekk ku si néew yenn saa yi aussi dañuy am jafe-jafe. Donc problème de mentalité la, war nañ ci gën a waxtaanaat, encouragé waat njaboot gi, gunge leen, may leen fit, xamal leen ni leen mbir mi foofu la, parce que ëllëg dëkk bi sànq Aliou wax na ko, war nañ am ay maire, war nañ am ay député, war nañ am ay ministre, mais war nañ sax mun a am des présidents comme Barack Obama. Mais nag faaw nga am foo jaar, faaw it nga nangu ni am na ci niveau yoo xam ne boo ko bëggee yegg faaw nga am jaar-jaar. Donc loolu c'est des valeurs yoo xam ni jamiya yii nag seen rôle ci orienté nit ñi, ci orienté mbooloo yi, ci orienté njaboot gi, jàpp naa ni bokk na ci leur rôle primordial. Te it nag am naa yaakaar ne ci jamono yi ñuy wax ak yéen ñi ngi soobu jëm ci yoon woowu, sëñ Wadane.
Jërëjëf. Nga xam ne kon dafa mel ne rek dañuy dellusiwaat ci waxi Serigne Touba jëm ne woon. Kon xam-xam lu am solo am saal ba tey, ndax bu ñu dem ba ci 20eelu édition ba tey suñu activité xam-xam bokk na ndax ci parents yi dañu nekk intégration boo xamante ni.
Waaw, sëñ Wadane, xam naa réseau bi xaw na normal lool, mais man daal li ma ciy wax mooy bu fekkoon ne dafa tëb daal ci ñun, ñu ne ah maanaam daf ñoo bett wala xamuñu ko woon, mais am na ay dëkk yoo xam ne gis nañu explosé. Bu ñu gisee loolu nag, ñun war nañoo mën a xam ban yoon la ñuy jaar. Mbir mi d'abord xam-xam moom kenn du ko xasam, kenn du jël diwoo ma neex moom moo war a wax. Sëñ Wadane, man maa ngi def askan bi, yow laa njëkk a jël nga defal ma conférence la valeur des femmes, xaw ma si lan lañ def woon plateau. C'est-à-dire man li may njëkk a woote mooy sëñ daara yi mënuñu def loolu, mais sëñ Fall da ko wax, ñun suñu yéenee foog ñu Ko mu gën a sori, mu gën a sori, parce que dara jóg. Man actuellement je vois la capacité ak la qualité humaine bu Sénégalais yi am te exploité ko, moo ma jaaxal. Waroon nañoo organiser loolu, teg ay perspectives ci daara ji ba xam ne xale yi dinañ nangoo jàng. Sëñ Wadane, daara ja nga yëral lu mel daal, mais mënoon nañu organiser ay colonie de vacances, yóbbu leen ñu dem visiter ci université sëñ Mamor ba nekk Sénégal, dem xel kom xool liggéey sëñ Saliou Mbacké, sama sëñ boobu lan ko def, dem sa juma Touba ba. Ah, chaque mois nga ne parent bu nekk na ci teg 15 euros, 20 euros, bu année bi jotee nga daggal leen billet, ñoom ñëpp ñu dem avec sëñ daara bi, mu œuvre leen ci ça ba ëllëg ñoom même bu ñu amee matuta ci daara ji wala ñu am benn xam-xam bi, dina leen jaral ñu nekk nañ dem ci université ba def fa 2 ans, un mois, 2 mois, def fa master wala def fa leneen pour yokk seen xam-xam. Mais bu ñu bëggee wax ne à 17 ans xale bi fii da nga koy téye muy dem ci daara ji, daara ji nekk Brescia Doué wala Lumezzane, ça sera pas possible. Te den dem ba ci kanam day gën a wàcc ñëw ci xale yi am 10 ans yi. Kon donc daara yi nañu mobiliser wu, na askan bi mobiliser wu, ñu mën a wax nit ñi di leen dégg, mobiliser wu, ñu institutionnaliser ko, reconnaître ko, les autorités locales reconnaître ko, parce que ñoom it man 8 juin bi may gis daaw Fofana la fi Macky Sall yónnee, le ministre Fofana, monsieur Fofana. Mais ces messages là, c'est pas parce que ces gens là buñ fi ñëwee dañ leen di jox micro bi rek ñu déroulé, bu ñu paree dem. Dañ leen war di wax ñun lu ñu soxla, ñu wa yeggali ko président balaa année bee ñëw, ñu évaluer ko, xool lan lañ ci jëf ak luñ ci jëful. Buñ fi continuer di ñëw, ñu xam nan la ñuy jëflante ak ñoom. Mais dañu pousse suñu bëgg-bëgg, xam ne xale yi ñoom ñooy suñuy avenir, xam ne aussi bu ñu ko deful, bu ëllëgee sëñ Wadane dootul tëdd ba nelaw, président association bi dootul tëdd ba nelaw, le consul général dootul nelaw, l'ambassade dootul nelaw, kenn dootul am jàmm. Kon donc nañ leen dès maintenant jug ci njaboot gi, jug aussi ci mag ñeeg ci ñëpp ñu nga xam ne ñoo ngi wax ñu leen dégg. Xam naa daal sëñ Wadane waaye boobu moom loolu laa si coxagum, mais xam naa ne boobu ci bàyyi buñ ci toogoon nii mën nañ fi fan.
Wax nga dëgg. Kon xam naa sëñ Aliou dinañ ci dikkaat ci kanam. Kon dañuy bàyyi rek mbokk yi ñu teewlu tuuti professeur Galaye ci conférence bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy def. Kon ba ci kanam.